Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM, di leen dalal jàmm ci seen émission Penco, ànd ceeg Aliou Ba ci technique bi, Yacine Pouye ci digital gi, réalisation Mouhamed Alimou Ba. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di jàngat rek tolluwaayu politique gu Sénégal. Ci xibaar am na ci buñ ci jot ci lu ñeel monsieur le ministre Serigne Mbaye Thiam ak këram, ñu ne ca Liberté 6 fii ci Ndakaaru dafa am ay samba boy yu fa daal di amal ak lakk, taal nañ ko, luñ fa yàq nu mu toll et cetera. Loolu lépp du ñàkk rédaction bi àndaat ci ak yéen ci yeneen jotaay xibaar. Di fàttali rek ne jàmm gën ay. Ak ñun ci jokkoo bi, sëñ Assane Samb, directeur bu yéenekaay bi di Réew Mi. Hadj Assane, maa ngi ziar.
Maa ngi lay ziar baax, El Hadj Assane, di nuyu auditeurs yëpp, bokki Sénégal.
Jërëjëf.
Nekk ci réew mi ak bitim réew.
Di la gërëm saa su ne ci disponibilité bi.
Jërëjëf, jërëjëf, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Di rafetlu grand boubou bu rafet bi keroog 7 beeg Maymuna. Keroog maa ngi lay suivre, macha Allah.
Ah non, jërëjëf.
Xam nga réew mi moom, Yàlla nañ ko di wéy di waxtaanee.
Waaw, am na ci solo.
Moo ëpp solo. Li ko mooy bu ñu xeexee ba pare dañ koy waxtaanee waat rek.
Waaw, waxtaan rek, toog rek toog.
Opposition bi d'abord, l'actualité, la forte actualité, elle est judiciaire. Ousmane Sonko, Adji Sarr, ëllëg la. Laaj yi bari na. Ousmane Sonko dina wuy ji am déet, dañ koy jëleem déet, buñ ko jëlee lu fa mun a xew, et cetera. Yooyu yëpp nekk njaaxle ci réew mi vraiment.
Waaw, effectivement, di procès boo xam ni affaire la sax boo xam ni depuis 2 at vraiment ñu ngi koy coowoo, te muy problème mu plainte jëm ci sàkku ak yooyu. War ñu war ko leeral parce que mënuñu ko bañ a leeral tamit, il faut ñu comprendre ko noonu. Ndax nit bu porté plainte ak lu man di làqu ci ginnaawam ak ci kanamam yëpp xamuñu ko, moom la ñu gis. Moom moo porté plainte, citoyen la. Procès boobu mënul ñàkk ci benn ci république. Donte am na ay risques yi ci am ndax ki ñu tuumaal kilifa la, waaye du tere justice il faut que mu def liggéeyam. Ci bu ñu jógee nag ci principe boobu, ci contexte bi mu am nag moo xaw a doy waar, ndax contexte bi dafa am beneen procès bu kilifa googu amoon, ñu condamné ko ci appel, première instance, ensuite appel. Appel bi ñëw diisal peine bi parce que dañ cee yokk injure publique, maanaam koo xam ne day saaga publiquement. Alors mu dem 6 mois ak sursis. Et 6 mois sursis boobu, article L30 code électoral dafa wax ni buñ la condamné 6 mois sursis wala lu ko ëpp, yow boo doo mën a inscrire sur code électoral. Alors que boo mënul inscrire, doo mën a nekk candidat. Alors diggante boobu nag mu am cassation, mu yóbbu dossier bi cassation, ñuy xaar ba xam cassation dinañ yàq procès boobu, yóbbuwaat ko ca beneen cour d'appel, parce que ñoom duñu àtte dans le fond, wala est-ce que dañuy dëggal loola. Buñ ko dëggalee nag, waa ji du mën a nekk candidat. Alors loolu nag moom, comme daan wax ni justice bi awul yoon, ñu condamné ko loola, mu gën kaa confirmer ni xëy na magistrat yi dañoo xaw a yenn magistrat yi dañoo lëkkoo nguur gi pour mën a téye lépp luy ambition politique am. Ci contexte boobu nag la procès bi amee. Procès bi, xam nga, programme woon nañ ko lu yàgg. Waaye nag loolu moom moo tax moom daa mu am dëgër laay taxaw foofu ni du wuy ji. Mais ñàkk wuy ji boobu dafay indi benn problème, mooy mënoo nekk sur le territoire national bu Sénégal ba bañ a wuy ji ci procès pénal. Su boobaa mën nañ la forcer yóbbu la. Loolu mooy problème bi nga xamante ni moom la ñu am nii, parce que justice aussi duñu mën a seetaan, wala puissance publique, pouvoir bi du mën a seetaan yow nga nekk ci territoire national, war a wuy ji un procès pénal criminel nga xam ne du correctionnel, ba pare demoo ñu bàyyi la noonu. Loolu nag mooy défi bi nga xamante ni actuellement moo am. Te maa ngi am yaakaar ba dernière minute ni Ousmane dina wuy ji procès boobu. Maa ngi ci am yaakaar.
Très bien.
Juge bi aussi, tey 24 heures avant war na xool ba xam waa ji dina ñëw wala déet. Bu ñëwul nag, mu door nag jël ay décision am. Xam naa yooyu fekk ngoon la ñuy xam yan décision lu juge bi jël. Boobaa nag pour puissance publique bi, man force de défense et sécurité yi war a exécuter décision bi. Parce que loolu nag ësseeguñu foofu.
Oui.
Waaw, ësseeguñu foofu.
Donc il faut que juge bi dogal. Bu fekkoon ne dafa dogal prise de corps bi, Ci la ñuy dem jël ko indi.
Waaw. Waaw, ci la ñuy door a sukkandiku ca loola. Waaye du ñu xëy rek te comme nii 8 heures, 7 heures daal di koy pamti pamte ni dañ koy yóbbu Dakar, demeewul noonu.
Am nañ aussi yeneen yoon àtte boo xam dañ koy amal tranquillement bu même bu ñëwul wala?
Déedéet, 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 parce que bu fekkoon tey dañ ko gisul, ñu wër wër gisuñu ko, xamuñu fu mu nekk, muy ko xam ne dafa disparaître, kooku mën nañ ko àtte par contumace. Buñ ko àttee par contumace mooy nekku fi, mais dañ koy considérer comme mu ngi fi. Su boobaa ñu daan ko wala ñàkkaa daan. La ñuy àtte nag loolu day valable. Mais du tere nag buñ ko jàppee nag mën nañ ko àttewaat. Waaye nag fi mu nekk nii mënu fi nekk ci place sàngam wala ñu ni mu ngi fii ci réew mi, ñu koy àtte tamit par contumace. Loolu tamit yoon du ko nangu.
Très bien, Assane. Ñu wax ci actualité politique bi, ñii di waa Yewwi Askan bi. Ñoom am nañu seen objectif, mais ci objectif yooyu yëpp dafa mel ni ak wuute da caa feeñ keroog ca Colobane. Ñu doxalee noo xamante ni vis-à-vis de kenn ci kilifa yu Yewwi Askan Wi, ku ne xam nga ni kilifa la benn bi ci topp do defin wi, c'est pas élégant. Est-ce que ñoom à leur niveau dinañ am capacité wu, parce que aussi kilifa da ngay nekk kilifa ngeen mat wala nga matadi, est-ce que ñoom ñiy seq Yewwi Askan Wi, kilifa yi ci kaw, dinañ am matug régler loolu à leur niveau, wala dañuy continuer di nax seen bopp ci ànd boo xam ne wérul, naa fekk moo ko wër wala ak réeroo?
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. Keroog dañuy ñaawlu quand même comportement boobu, ndax yuuxu nit wala saboté ko alors que daanaka yéen a bokk ay ambition, yéen a bokk fu ngeen jëm. D'ailleurs Ousmane Sonko waxoon na ko avant daje bi di am, mu dànkaafu ñëpp ni nañu moytu ña fay ñëw, ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm, kon nañ moytu yenn comportement yi ci ñoom. Waaye yaakaar naa digluwuñu ko, teewul ñu def li ñu def. Li ko indi woon mooy xëy na xuloo bi amoon bu tar bu amoon diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, nga xam ne daanaka dañu xaw a yem jikko ci benn côté, dañu tàng, donc dafa am nu ñuy doxalee, donc ñoom ñaar ñëpp ñu xaw a yem ci côté boobu, moo tax ñu daje. Li ko indi woon également.
Doguma la, mais est-ce que ay kilifa, bu fekkee ni l'enjeu il est général, waruñoo fat seeni tàngaay wala seddaay? Parce que loolu intéressé wul Sénégalais yi. Il ne faut pas qu'on continue dans ce pays, muy ñi pouvoir bi ko opposition, à personnaliser loo xam ni réewu lëmm ak ëllëgam la concerné. Nit ñi dañuy yóbbu seen bopp fu nu eggul généralement.
Voilà, bu amoon réero bu demee noonu, normalement dañ ko waroon waxtaane en privé. Waaw, parce que amul coalition bu amul problème, amul parti bu amul problème, famille yi sax dañuy am problème. Waaye nag dañ ko war waxtaane en privé. Am na fa benn kilifa wala ay kilifa, du kenn rek, ku mel ni Khalifa, ku mel ni Habib Sy, ku mel ni ñooñu, xam nañ seen dal, xam nañ seen expérience, xam nañ seen jaar-jaar ci réew mi, ba problème bu amee yu mel noonu war nañ ko mën a régler sans mu ëgsi ci place publique, parce que su xasee ëgsi ci place publique mooy waral xuloo public boobu, mooy waral gars yi di ku nekk di dëgër ci say position. Ah, donc doo mën a doo arrière. Loolu moo indi li nga xam ne moo am, maanaam tey Khalifa bokkul ak Ousmane Sonko ay intérêt ci côté boobu li jëm ci présidentielle. Khalifa mënoo ko woo débat mu am problème éligibilité, nga woo ko débat du dem parce que amul sens. PDS aussi noonu avec Karim Wade, parce que dañu am ay problème yuy bëgg a régler te waxtaan woowu.
Mais bu ñu defantee ay nawle rek, mën nañ ko gérer en interne, parce que waxuma la sax ay coalition politique, mais même dans les entreprises wala sa famille, mais on n'est pas des frères siamois. Warul rek yow li nga xalaat lay xalaat wala fa nga jaar laa war a jaar, mais quand même il peut y avoir ay lignes de convergence.
Waaw, man loolu laa leen doon wax depuis quelques mois. Ma ni benn risque rek la amoon ci coalition opposition bi, nañu moytu di tiirante seen kaw, te loolu moo actuellement mooy am nii, moo commencé am. Parce que ñoom dañu waxoon ni coalition Yewwi pour législative yi la, locale yi ak législative, mais bi ñu demee ba ci biir gis ni ànd bi am na solo, ñu xalaat ni xëy na mën nañ ko yóbbu présidentielle. Mais foofu dañu gis ni waroo am na bu metti boo moytul, parce que daa mel ni même bu ñu demoon campagne fi mu ne nii, wujje dina am ci seen biir. Waaw, parce que loo signal boobu lañ joxe, maanaam signal bi mooy tey wujje gi du rek diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall wala Khalifa Sall Macky Sall, wujje gi dafa commencé am diggante également Ousmane Sonko ak Khalifa Sall.
Loolu mooy la réalité, c'est-à-dire que ku nekk fi mu nekk nii, sax palu bopp yow léegi daf la soxal. Moom dafa mel ni sax palu yow moo la soxal, mais pas kaneen. Donc dafay mel ni ñoom ñu ngi commencé te xoolante ñoom comme wujj. Loolu mooy la réalité. Waaw, parce que ambition yi la, parce que ku nekk daal foog nga ni yow la, ku nekk foog nga ni tamit sa heure la jot na te doo ci xajal kenn. Loolu moo
Pourtant par mënoon nañ ko def bu fekkee ni c'est pas le cas, parce que xëy na aussi gënuma leen ko xam. Mën nañoo wujje ñoom ci wujje gu sell en vue d'un deuxième tour, parce que aussi ay jamonoy Macky Sall, Idrissa Seck ak nangam, ñoom ñi noonu lañ daa doxale. Na ku ne dem sa yoonu bopp, on se retrouvera ou bien éventuellement bu deuxième tour amee. Mais loo gisee rek da mën nañ ko def ak élégance. C'est-à-dire que réew mi, sëñ Assane, ni ñuy politiquer moo salte ca bon, ñu waxante ko ca dee ci ñëpp nag. Géew arène politique bi moo xasaw jamono yi.
Waaw, xasaw gi moo war a, parce que li ko indi am, dañoo jël politique def ko métier, jàpp ni moyen la bu gaaw pour réaliser ses ambitions, jël donc pouvoir ak la mu lay may ci ay avantages ak yooyu, teg ci seen bakkan. Parce que boo ko defee métier, def ko ambition ba nga xamante ni yow gëmatoo liggéey, léegi parti daanaka léegi mu ëpp entreprise yi, liggéeyukaay yi. Bu boobaa politique business boobu moo indi politique spectacle. Maanaam jàkku ne jàpp ne da nga war a théâtre, wax ak askan wi, parce que yooyu yëpp askan wee tax ñu def signal yooyu.
C'est vrai, wut buzz rek. Parce que souvent moo waral buy wuuteeg li ñuy wax ci suuf.
Voilà, mooy en communication politique dañuy wax attitude simiesque, maanaam dañ koy kii comme golo guy ñuubi. Noonu, waaw, noonu lañ koy tuddee. Maanaam yooyu yëpp pour impressionner population yi, pour wax ni yow yaay waa ji, keneen ki du dara. Loolu Bart tamit, Sonko bi mu commencé, Bart war ne ko doomu ko daax. Ku ñoom askan wi moo leen ci intéressé, maanaam nu ñuy def pour séduire askan wi, bu ëllëgee si biir kooku mën leen jox bopp. Donc loolu.
Léegi askan wi dans tout ça, moom mi tànn. Xam nga, l'idéal serait que ñun ñuy tànn, mais comme Sénégal moom nu neex waay tànne. Mais autant on doit être exigeant vis-à-vis de ñi wax ba nu jox leen ba ñu téye ko nan ko yore, bonne gouvernance nangam nangam. Autant ki war a ñëw wuutu aussi dafa war a ñëw ak ay loo xamante ni yow di nga ko ci wekk, di nga ko ci wóolu ak xam-xam bu wér, et cetera. Donc exigence boobu ci ñaari wàll yëpp la war. Kii tànn moom moo war a aussi voilà, yéegal baar bi, mais bu fekkee lu la jox rek nga jël.
Waaw, parce que sénégalais aussi wane nañu ak mat signal bi ñu wane, dafa mel ni ñu bëri ko mooy législative yi. Da nga gis ni benn camp pouvoir bi moo fi nekkoon ak camp benn ci opposition bi. Nga xam ni daanaka effectivement donte PDS mu ngi woon ci intercoalition, Idrissa Seck dafa demoon ci li nga xam te mooy pouvoir bi, et cetera, et cetera. Mais taux d'abstention bi, boo xoolee ñi nga xam te ne dañu dem voté wu ji wuñu, bari na, bari na. Parce que peut-être offre bi ñu leen jox, ñoom arrangé wu leen. Voilà. Et puis ñooñu, taux d'abstention boobu, ñi nga xamante ne demuñu voté, daanaka ëpp bëgg ëpp ñuy voté ci présidentielle bi. Ñooñu dinañu xëy na ñu bari si ñoom dinañu génn voté. Mais dañuy xool candidat yi ban profil effectivement moom moo méngóol ñoom ak seen li ñu bëgg. Yaakaar naa signal boobu sénégalais yi joxe nañ ko, te ñu ngi leen di ñaax effectivement à chaque fois choix di am ñu koy basé ci intérêt supérieur Sénégal. Ñoo non pas ay nit rek nga xamante ni dafa ñëw wax la, mais nag programme yi ak ñoom fu ñu bëgg a yóbbu Sénégal ak seen comportement, nan la ñu comporté woo ba fii, yooyu yëpp dafa am solo ci booy tànn ki nga xamante ni mooy njiit. Parce que tamit gis nga Turquie am na élection démb, kenn du fa wax waxu fichier électoral wala sàcc élection wala lii ak lii. Donc war nañ ñun dépasser cap boobu. Nga xam ne dañuy àgg ci cap boo xam ne population yi ñoom ñuy décider ki nga xamante ni moo leen doy. Loolu dafa am solo lool ci li nga xamante ni mooy choix électoral. Parce que population effectivement toujours mooy yar politique am. Waaw, population ci comportement am moom mooy yar homme politique am, kooku respecté ko, jox ko cër.
Dëgg la.
Waaw, loolu
Maintenant bu il faut ñu dakkal altoppe gi quoi.
Waaw,
Parce que altoppe mooy waa da ngay yagar yagar rek ci ginnaaw nit ki.
Waaw, li ma ci gën a naqari sax en matière électorale, parce que def naa expérience bi en 2014, mooy en matière électorale, boo population bi ñu bëri ay joxe ay 2000 francs, ay joxe saaku ceeb, ay joxe 5000 francs pour votel kii, votel kële, yooyu ba léegi mu ngi am ci réew mi. Te yooyu dafa nekk problème.
Parce que politique alimentaire boobu moom dafa wàcc ba ci population yi, parce que leaders yi ñooy def politique business. Jàpp ni politique bi dañ ci war a réussir comme ni ñuy réussir dans les affaires. Mais ci biir population yi nag ñu def politique alimentaire bu yenn population bu leen xiifalee, wëlbatiku nag di leen jox ay as tuut pour ñu leen di topp ci mobilisation yi, ci car Ndiaga Ndiaye, mais aussi di leen jox dara pour ñu leen di voter. Loolu aussi dafa nekk problème, parce que kooku ngay voter parce que dafa jox 5000 francs wala saako ceeb, boo liggéey bu xasee falu day couper portable am, teinte kii am otaam romb la, dootul régler say problème.
Oui.
Te loolu il faut population yi tamit xamee ko noonu.
Ñu yeewu ci.
Waaw, il faut ñu yeewu ci, waaw.
Yewwi Askan Wi, Benno Bokk Yaakaar, lu élection yi di gën a jege, risque tasaaroo yi gën a am, parce que évidemment ñu ngi wax Yewwi nii ndax coow li ci juddoog dialogue bi nu dëgmal, mais Benno aussi xam naa ni du ñàkk ca kanam tuuti dina am ñu commencé déterminé wu. Mun nañ jël un petit exemple concernant l'AFP, ku mel ni Alioune Sarr, moom xamle na candidature am, te xam naa ni ku moywul léegi nga dégg ne way ak parti ni ñu doxee rek dàq nañ ko suñu parti et cetera. Bu yàggee yëf yi moom commencé ruus quoi, jamonoy détermination la ñu dëgmal daal ci gàttal.
Waaw, effectivement Benno daanaka tanewul bu baax Yewwi, coalition Yewwi, parce que effectivement gis nañu Idriss Seck déjà dem na. Donc AFP, comme ni nga ko waxee, Aliou Sarr wax na candidature am officiellement, te xam nga loolu daawul am. Loolu daawul am. PS Wilane yàgg na wax d'ailleurs moom Benno moom Kaffrine génn na ci, donc Benno amatu fa. Donc gis nga ni ci biir parti te je pense que waa PIT dañuy dem congrès, ainsi de suite, LD dañ topp. Donc biir parti yi am na également problème. Et d'ailleurs sax moo tax xam naa Macky, président Macky Sall buggul woon wax teel a wax. Parce que supposons tey mu ne woon du nekk candidat. Alors gars yëpp ba matul dañuy takk seen i bagage.
Ku ne dina génne.
Waaw, dem wuti def seen i wuti seen i candidat.
Boobaa seen wërsëg, comme on dit.
Waaw, boobaa moytul Benno dootu fi am. Donc yooyu yëpp dafay jouer, mën na nekk sax mu ni également candidat la, am ñu ne ah waroo nekk candidat boobaa. Dans ce cas ñun tam dañuy jël suñu responsabilité devant l'histoire. Donc yooyu moo lay won ni Benno également dafa nekk ci tension. Tanewul bu baax coalition opposition bi. Parce que élection yu jafe la, parce que contexte bi mu ñëw la. Ak enjeu yi, maanaam tey enjeu sécuritaire, wàllu sécurité li wër Sénégal, ak gaz bi, pétrole bi ñëw également, mooy enjeu économique bi. Donc tax na élection yi gën a am importance. Léegi nag benn foofu nit la ak population bi. Amaana ñu am candidat bu bett ñëpp. Amaana mu nekk ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon léegi. Waaye nag yaakaar naa mbetteel mënul bañ a am ci élection yi nga xam te ni mooy ñëw, d'abord ci candidat yi. Parce que kenn xamul, benn candidat wóorul, bu Macky Sall wóorul, bu Sonko wóorul, bu Khalifa Sall wóorul, bu Karim Wade wóorul. Yeneen candidat yi fi nekk, parrainage bi tax na seen candidature wóorul. Donc gis nga ni déjà foofu rek problème bu rëy la ci Sénégalais yi. Waaw, ensuite nag ñu war a dem nag ci jour vote ba. Door xam kan la Sénégalais di jot di jox bopp. Loolu yooyu yëpp mu nekk ay incertitude, maanaam dara leeru ci. Waaw, li ñuy wax ni daal Yàlla daal la xam.
Te malheureusement it boo fi ne acca leen ñu waxtaan, woote au delà même dialogue sax, ñu dem ba def lu raw dialogue, vraiment concertation nationale pour laqarti mbir mi it, nit ñi ne déet.
Waaw, bu élection jub see dialogue mënta ñàkk. Waaw, loolu moo doon tradition Sénégal. Ministère de l'Intérieur moo ko daan organiser. Plénipotentiaire yi parti yi mooy ñi nga xam te ñoo yore affaire élection yi ci parti, parce que parti boo dem am na spécialiste élection. Nga xam ne daf koy xam pour di jox conseil ñeneen ñi pour nu ñu war a comporter woo. Ñooñu ñu teew, ñu xoolaat fichier yi, xoolaat, waxtaane waat cartographie électorale bi, waxtaane yooyu yëpp, condition yëpp, parce que waxtaan mënul ñàkk bu élection di ñëw. Waaw, parce que bu boobaa réero yi muy indi, contentieux yi, boobaa justice day bari ay contentieux. Donc pour éviter yooyu yëpp, waxtaan yi mënul ñàkk. Man wax yàgg naa ko wax d'ailleurs avant avril ni il faut que ñu toog. Il faut ñu waxtaane élection yi, préparer ko ensemble, ku nekk wax li nga xalaat.
Mais pas que ñoom. Xam nga aussi mënuñ toll réew mu toll ni Sénégal ak am valeur yi fi ne yëpp, kilifa yi fi jaar yëpp ne fi tey jii, macha Allah, ci fànn boo jël tey, ah, anciens généraux yi, anciens ministres, anciens nangam, kilifa diine yi, mais j'ai l'impression que waxtaan bi dañ ko bëgg a bàyyi ak benn pàcc bu ndaw. Est-ce que ñooñu tamit, xam naa ne ñu ngi liggéey ci suuf ak di def li ñu mën sax, waaye dafa am loo xam nag bu ne kët ne jonn nag, lu ne kët ne jonn moo koy régler, du ay waxtaan yi suuf xëy na aussi.
Il faut que ñu ñëpp ñu delloo si loo leen seen xel. Xaw ma ndax xam nga fi may waxee mu déet.
Parce que waaw, effectivement.
Mu mel ni sa kër rek nga bëgg a bàyyi sa kër ak gone yi ñuy lëmbee di fo ci ëtt bi, mais luñ fa taal boobaa yow.
Waaw, xam nga.
Am na mag ñu baax ñuy wax ci suuf et cetera. Mais daf ci am yoo xamante ne bu ñu ca yeggee nag, il faut taper sur la table ne lii on arrête, lijjanti lii soog a jàll ci leneen. Bu fekkee ni démocratie maye na ko.
Absolument, fi ngay daanele sax laay commencé. Ndax kilifa yi tamit dañu am benn mat. Maanaam tey su fekkee dafa am un dossier boo xam ne comme dossier judiciaire, comme li am nii, ñaare kilifa yi duñ ci bëgg dugg, parce que buñ ci duggee ñu ne ñoom kat dañuy influence justice wala nangam. Boo seetee, damay jox benn exemple: Touba bi Cheikh Béthio amee problème judiciaire, déggoo Touba àddu. Bi dossier bi demee ba jeex, ba nga xamante ni dafa am problème diggante Soxna Aïda Diallo ak ki nga xam ne mooy Sëñ Saliou Thioune, à partir de ce moment là le Touba dooru ñëw def communiqué. Mais attitude républicaine boobu souvent moom la su kilifa diine yi ak kilifa yu bari ci réew mi di adopté. Mais nag, comme ni nga wax rek, chaque fois aussi war nañ indi passerelle waxtaan. Xool acteurs yi di artu ba ñuy gën a moytu, parce que li am Wakaam fan yi, xam nga neexul kenn. Alors que Wakaam kenn gënu fa am kilifa aada. Dafa amoon doon tëddee. Waxtaan yi da daan am avant diggante jaraaf yi, saltige yi, nguur gi. Ba nga xamante ni du daawul àgg fenn fi. Un milieu lébu, ñëpp xamoon na ni même temps tubaab yi dañ daan waxtaan ak tubaab bi, moo tax geeruñu tellement ak tubaab yi. Kon li am Wakaam nii nga gis ni mooy confirmer li ngay xalaat ni dafa mel ni dialogue bi ci yenn côté yi dafa tëju. Waaw, ba indi violence. Parce que en milieu lébu ñëpp xamoon nañ ni waxtaan ak kilifa gu mën di doon, muy bit kilifa bitim réew ak kilifa réew mi, loolu moo nekkoon seen aada. Mu mel ni keroog gisuñu ko ci fan yi li nga xamante ni am na Wakaam. Alors ñu moytu ko sur le plan national, ba nga xamante ni dinañ fexe ba amortir li nga xam ne mooy choc yi waaj a am. Waaw, ba kilifa yi di sol seen dàll. Donte mënuñoo dugg ci dossier justice.
Dëgg la.
Donte république dafa am nu muy doxee, dafa am ay institution, mais waxtaan wi ñu koy jiital à chaque fois, ba nga xamante ni kenn du xaar kenn, ku war a sol sa dàll rek.
Dëgg la.
Nga sol sa dàll, def li nga war a def, wax li nga war a wax.
Te ku ne di nga am ko rus xanaa.
Waaw, si Abdou Aziz Dabakh.
Ku të moom, ku të ñëpp moom amul.
Déedéet, non, réew loolu sax mooy suñu chance ba fii. Réew yu bari, démb rek maa ngi nekkoon ak benn télévision burkinabé ci Zoom bi, di ci waxtaan. Ñoom ñu ni waaw, mais Sénégal ni mu tàngee lépp, ñoom li leen jaaxal mooy li tax armée bi resté républicaine. Loolu daal jaaxal na leen trop trop. Mooy question bi doon ñëw souvent ñu ma koy posé. Waaw, pour wan la rek Waaw, armée bi dafa resté professionnel.
professionnel way. Professionnel way.
Waaw, loolu daf leen jaaxal trop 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 trop. Waaw, loolu boo ko gisee, yooyu yëpp ab yar la ca commencement ba.
Dëgg la.
Te dafa amoon ñu ci liggéey. Muy kilifa diine yi, kilifa aada yi. Ñi fi nekkoon, ñoom Senghor, Lamine Gueye, dafa am liggéey buñ ci defoon.
Très bien.
Waaw, loolu nag ñun tam bu ñu fexee ba perte loolu.
Yàlla sàmmal ñu ko.
Amin.
Assane, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane.
Merci beaucoup.
Kontaan nañ.
Mu nekkoon ak ñun suñu naatangoo di politologue Assane Samb, directeur bu journal bi di Réew Mi. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant ak yéen ñi doon teewlu waxtaan wi. Gërëm Mouhamed Ali Mouba ci réalisation bi, Yacine Pouye ci digital gi, waaye kii di Aliou Ba ci technique bi. Sama xarit Ablaye Diop tey ma nga ca Ndar, moo ko Malal Junior Diagne, di leen ñaanal ñu bisik jàmm si ce n'est déjà fait. Ñu yendu ak jàmm.